Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Ñoo ngi leen di kontaane, waaye di profité di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génne wéyal li nga xamante ni mooy seen activité. Waaye tamit woy dawlu yi, ñoo ngi leen di ñaanal fu ñu jëm yàlla na leen gënal fu ñu jógee, yàlla xaare leen àjjana firdawsi. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ça su ne nu ngi koy defee rek, pour actualité amee ñu ñëw seet ci coach Assane Ron, mu wax ci li nga xamante ne mooy gis-gisam. Coach, ñu gis démb làmb amoon na si diggante ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex. Ama Neex am ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall, di ko félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall. Waaye tamit général Malika démb wane waat na boppam si diggante mag ki nga xamante ne mooy Forza. Waaye nag tey dañoo xëy combat ba taxaw muy Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Coach, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Cheikh, nuyu Abdourahmane bu baax, di nuyu sama nijaay Abdaati borom Risa tool man ko go geenu mbaam gàtt na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Yow nijaay nga, waaye doo nijaay, nijaay nga, doo nijaay. Maa ngi lay ñaanal nijaay Abdaati, yàlla na sa jàmm yàgg, bàyyi la sa kanamu njaboot, yàlla na nga màgg ba say morom, say doom di la wer di la weri. Di nuyu commandant Dieng bu baax a baax a baax Pikine, di nuyu commandant Ndiaye bu baax, nuyu Asi police Thiaroye, di nuyu waa police yëmbal yëpp, samay xarit lañ bu baax, maa ngi leen nuyu di leen bége. Di nuyu maam Cheikh mu sëñ Daali Fall bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ particulièrement sëñ Galas Amina, nan ko Mbàkke yàggal gu dundal wéral. Di nuyu maam Cheikh mu sëñ Modou Moussa Fall, maam Seera Fall, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sëy naa borom biir yëmbal waa kay, di nuyu Baye Daadou Sall, di nuyu Ndeye Sarr, Ibou, ñëpp maa ngi leen nuyu waa kay.
Ajo nuyu bi am na solo te gars yu bëri ñu ngi lay xaar ci li nga xamante ne mooy analyse bi nga war a def ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Mais dañuy ñëw ci combat démb bi balaa ñuy ñëw ci boobu làmb. Ama Neex démb nu mu bëree démb?
Ama neex, li ma la waxoon rek, ama neex ndéef la. Xam ngeen ndéef, ndéef mooy dayu nag, buñ ko weeree ba mu wow moom la pël di toggee, day jékki-jékki gëmm, ay boo ko jógee ne wëy ni wuy ni wuy ni wuy ni wëy. Ama neex expérience la bëree ak rapidité ak vivacité. Ama neex day mbër moo xam ne ci biir làmb jinne la, mënoo xam lu muy indi. Ama neex conseil ko ci làmb sax day xaw a métti, waaw, parce que mënoo xam fu muy fittee. Thiat Daouda Fall nag xale la, ama neex moo ko daan du gàcce, parce que loogul fu muy demee fenn. Bu dee xale day doog a sax sox bëñ, waaw, bu dee sur le plan sportif indi na doole, waaye rapidité ak endurance lañ ko daanee. Ama neex da ko gën a gaaw, parce que bëri bu ñu demee ba rëpp, ki gën a gaaw rek mooy daan. Pare nag moom bi muy sol nax ama neex di ko taf, bi ko ama neex dóor placage, moom da ko doon tuur wala da ko doon mbot. Léegi ama neex dafa samp loxo bi bës ko mu julli. Ñi naan ama neex daanul dañoo xamul làmb. Bopp daa sori kaw, bopp daa bëri si ba sori kaw. Bu fekkoon tey ama neex dafa def trois appuis, Thiat daa def trois appuis, foofu VAR mën na ñëwaat kaa leen bëre. Bu fekkoon ñoom ñaar yëpp dañoo def quatre appuis sax mën nañoo bëre, ñuy bërewaat. Waaye bopp jë daa julli. Moom bi muy sinap bopp kët baa ngi koy faxasal bopp bi. Thiat Daouda Fall bi muy maa ngi koy gis télé bi de, bi muy sinap moom mu ngi faxas bopp bi. Waaw, léegi loolu di suuf si foofu, xanaa léegi suuf si moo diw boppam wala moom moo ko ci diw, moom dañ koo sañaxal mu mbëkk suuf si. Moom fàtte na suuf si de.
Mu ngi faxas bopp bi naan day sinap.
Mais épaule ama neex bi lañuy wax waa Guédiawaye.
Loolal déglu ma. Arbitre bi dafa suuf leen a jël am na. Ñaari juge yi ñëw atte. Ñu dem VAR. Foofu épaule amoon ne amu fa. Parce que ku ci ne benn loxo sa benn loxo nga ci biir sa benn loxo ku ci ne sa benn loxo nga ci kaw. Combat Modou Lo Siteu ban problème la am foofu? Lan moo doon problème Modou Lo Siteu? Kii bopp bi laal na, kii mbagg bi laal na. Alu arbitre wax foofu dem leen VAR. Jeex na. VAR c'est le meilleur terrain. Léegi benn instant combat bu xasee am souligné gëmoo li arbitre bi wax, demal nga dugal recours. Waaye li nit ñi sénégalais gis na ama neex daan na jël bu rëy. Action bi gaaw nag.
Ok.
Ok.
Li tax caat ñàkk li nga xamante ne mooy làmb ji yàqamti la wala?
Caat dafa jeexal bëri bi te bëri bi jeexul. Caat dafa waroon xeex ama neex jàpp. Waaye mënoo jàpp mbër muy reculer nga daw di ko sol nax mu rasu daw balla def action ngay tuur ku gën a gaaw mooy daan. Waaw. Caat dañ koo conseillé sama xelum bopp dañ ko ne ko kii bul xeex moom jaay ko doole daan ko. Waaw. Ama neex tamit ama neex dama lay xamal ñaar. Booy Bawol moo gën a wex caat mi si ay guddeem. Lac Rose moo gën a wex si ay guddeem. Pël bi bébé jën ama neex xale bu ko ci xeeb dee la daan ba ñibbi nga boo demee doo reer parce que da nga naan noonu li mënta nekk. Mbër mu naqaree kalkin la.
Ok.
Te am na lu mu ñam mu neex mu ngi koy ñam par ndànk-ndànk.
Ok.
Fi mu ko teg baax na de.
Mais dem booy bi jooy na.
Ah mënta ñàkk. Lamb fo la waaye boo daanoo da ngay rus. Barke maam Seera Fall. Day jooy de, day jooy parce que xam nga tax muy jooy. Jël bu la bett la da lay mën. Parce que da ngaa préparé yëg din musculation contact takk gant xeex nga ñëw daanu jël bu la bett da lay metti.
Balla Gaye indi ko Sa Thiès ñoom Alioune Seye bëri na ay champion yu fa nekkan Lirou Diane.
C'est normal nag, c'est normal Balla Gaye ëmb ko, Sa Thiès ëmb ko parce que tamit Thiatou Daouda Fall dafa bokk ëllëg ci révélation Guédiawaye yi. Man moom bokk naa ci xale yi ma gën a am yaakaar ëllëg ci moom ci écurie Balla Gaye boobu noonu. Parce que mu ngi woon ay preuve te wax dëgg yàlla day mbër moo xam ne coowam bariwul. Dal na, yaru na, bariwul bruit. Lamb nag noonu la, chaque jour dimanche boo gis dimanche waay la. Dimanche bi nag dimanche am la woon.
Ok.
Waaw.
Mais gis nañ lu musul def démb la def mobilisation bu doy waar diw ci suuf diw ci kaw mu ñëw perte li nga xamante ne mooy làmb ji lan la ci war a jàngat ak bu ñëwaatee ban taxawaay la war mën a am ci làmb?
Non, bu ñëwaatee ci làmb li ma koy mën a conseillé mooy bis yaa mbër mee koy bokk. Moom démb dafa yàkkamte rek, yàkkamtee ko daan. Dafa jeexal bëri bi te bëri bu jeexul. Am naa doole damay forcer pas bi daan ko.
Ok.
Pas bi nax ko daan ko.
Ok.
Ama neex ku ko def pas. Yaa ngi ci erreur de.
Ok.
Ama neex jegul pas de.
Ok.
Ama neex dafa am rap, dafa am li gën a jafe ci làmb la mooy endurance. Te dafa am lecture. Bara dafa rapide.
Ok.
Dafa rapide. Te nit ñi gis nga ki mel ni ama neex ay Zarko wallaahi mën nañoo jeexal booy yii.
Te duñ comprendre.
Te duñ booy duñ comprendre. Parce que fi leen booy teg ak ñoom fi li nit ñi foog loolu nekkuñu foofu ñoom.
Ok.
Nekkuñu foofu de.
Ok.
Parce que ñu ngi entraîné, ñoo ngi lekk, dem nañ États-Unis, xam nañ la fa nekk, ñibbi Sénégal toog. Kon y a quelque chose.
Ok.
Mbër mu dem États-Unis yàgg fa ñibbi si tegle victoire teglaat victoire kooku xam na lu mu bëgg.
Ok.
Waaw.
Mu des keneen ci biir géej ama neex war a jëflante ak moom muy ñaabu ndaw.
Non, ñaabu ndaw amul safara bu sonal ama neex. Dañoo meleti nag. Ñaa xeex bi war a xeex mu war koo xeex pour sonal ama neex ci biir géew bi. Ñaabu ndaw amul loolu. Su ma ko waxatee rek day ma mere nag.
Mook booy bi ku gën a capable?
Li caat daaw defal mën ci bëre am ko ndoxtu ci bëre ñaar deux amu ko. Ñaa plaqué rek lay bëree.
Luy loolu.
Te ama neex neexu la plaqué parce que du àgg ci ay tànkam. Te bëggul nga jàpp ko doo ko jàpp. Waaw.
Kon mun na sonal booy bi moo ama neex.
Non, ñaar deux bu ma amee lu ma koy conseillé ne na dem jàngi xeex yokkat bëreem. Ama neex moom mu ngi fi rek toujours pare.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Beneen combat bi général Forza. Général defati na li nga xamante ne mooy jaloore. Nan nga gisee taxawaayu général actuellement ci làmb?
Non, général instant bi tolatul fu muy juumee. Fi mu nii mooy ambassadeur u yëmbal. Ku bëgg moo jiite yëmbal moo jiite département bi. Kon instant bi waratul juum.
Ok.
Général benn combat laa ko mere woon mooy contre Fils de Balla. Dafa ñëw bëri bëri xale. Dafa mel ni combat boobu moo ko defar. Te maa ngi doon wax ne général buy bëree nu mu tudd Forza na defar xeex bi.
Te woote xeex bu mu gëmul jàpp bëre. Bëri na daan na. Forza nag moom boo gisee këllu meew bi da ngay xaw ma lu mu demee noonu. Forza mii ma gis nii pare na ci làmb de. Forza entraîné wul. Forza bi ma xamoon dëgg-dëgg. Di Forza bii nii.
Gars yi ne indi taay bu baax de.
Xanaa gisoo këllu meew bi? Xaw ma këllu Forza la, xaw ma këllu meew sax. Forza liggéeyul de. Forza daa maintien. État lii état maintien la. Biir kese la fi indi. Ak volume.
Ok.
Waaw.
Ok.
Forza boo bëree moom agressif rek da nga koy daan.
Ok.
Waaw. Forza moom bu fekkee bëgg na lekk ay millions, il faut mu jàngaat bëre, jàngaat xeex, xoolaat yaramam bii. Forza bi ma gis.
Général jëm.
Non, général bañul kenn. Général xale la.
Waaw.
Mu ngi def ay preuve am ci mbapat, ci bëre dóor. Forza général man bu ma doon moom sax doon ma taxaw di dëkk benn mbër. Général kan la war a moytu?
Kenn.
Xale la. Mu ngi entraîné, am na doole, mën na bëre, gone yi bëgg nañ ko. Damay entraîné rek daas faanal.
Ok.
Avance bi ma jox ma le général fi mu toll, xam fa la toll ci làmb. Du ma moytu kenn.
Ok.
Général kan lay moytu?
Mais mook Bombardier làmb la.
Làmb la kay. Su Bombardier bëggee da ko may sens. Làmb ju neex la te day gaaw.
Ok.
Làmb jooju day neex day gaaw.
Ok.
Waaw.
Am na solo ñu ñëw ci Siteu ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Boobu combat taxaw na. Coach, su combat boobu noonu nan nga ko gisee? Albourakh Events ñoo ñëwati.
Non, xam nga Aziz Ndiaye moom dara ak wax. Moom poosam la yor rek. Te nee naa la xaalis fu Yàlla àggul xaalis àgg fa.
Waaw.
Siteu laay waxati nag.
Waaw.
400 millions, 300 millions. Xel mu neex mayoo ko.
Ok.
Siteu nag bu bëggee si combat bi mu daan Balla Gaye, dina yokki doole, yokki xeex, yokku fit.
Waaw.
Parce que li mu bëreeg Modou Lo doxut de.
Moom Siteu.
Waaw.
Gars yi ne dafa tenir Modou Lo échec. Ne lu mu bëree Modou Lo doxul.
Yàlla bindul yemale. Ku daan Modou Lo ñaari yoon.
Balla Gaye.
Kon jeex na. Modou Lo moo Balla Gaye ko daan ñaari yoon di.
Waaw.
Te Balla Gaye du Modou Lo, Modou Lo du Balla Gaye.
Ok.
Te la relance yi bokkul, bëree yi bokkul. Siteu pour mu daan Balla Gaye day dëggal boppam.
Ok.
Xeex ak Balla Gaye tuusi ko door ko mu kaawte. Waaye bu ñëwee ba ci làmb ji def na def dem defoon rek. Noonu làmb ji defaat rek.
Li mu bëreeg Lac de Guiers bëreeg ko ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo ñëw taxaw. Sur place.
Waaw.
Jëlul benn initiative mooy dem songu ji bëreeg yooyu bu ko defee ci kanamu Balla Gaye lan lañ ci nar a gis.
Man su may doon Balla Gaye dama mam ci kaw Siteu. Waaw. Xanaa amoon ni ci sport day ma wax leen nag, ci sport laa lay wax, sport professionnel, muy boxe muy bëre. Yow mbër mi gëdd mbër chaque jour yaa ne ci danger. Ñu jàng wala maa boxe xam nañ li may wax. Mbër mi ngay gëdd muy arrière chaque jour. Yow mi koy song yaa gën a ne ci danger.
Ok.
Parce que yow mi mam moom dalay contrôler. Su la bëggee dóor dalay dóor, su la bëggee këf dalay këf.
Su bëggee song.
Dalay song. Parce que yow tey man mën nga maa gëdd. Ma dox benn pas retrait, deuxième pas retrait, troisième pas bu ma freiné, bu ma la jamee gauche da ngay freiné ma këf la.
Ok.
Daam noonu la daanee booy bi ci yàmm gën.
Yile.
Yi la daam daanee ko doole de. Xam-xam la ko daanee, xam-xam.
Ok.
Da ko jam gauche mu freiné mu tibb ko.
Mu woo ko ci xeex yaakaar ne rek moom la mu daw sàcc ko ci.
Waaw kay. Waaw. Tey Balla Gaye su Siteu li muy bëreeg Modou Lo moom daanu Balla Gaye. Siteu loolu moom li mu bëreeg Modou Lo daanu Balla Gaye de.
Ban sens am ci combat bi?
Xam nga lu ma xaw a jaaxal ci combat bi, ndax Siteu dina taxaw.
Li loolu.
Dëgg dañuy waxtaan rek. Ndax arbitre dina soufflé mu taxaw ci biir géew bi. Dëggal boppam, man loolu laay wax ba pare. Damay bañ koy def ko bukki wiiri ndi bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Fa mu jaaroon mu jaar fa rek.
Wiiri wiiri jaari ndaari.
Waaw. Damay ragal mu indiwaat loolu. Balaa ma mën a xam ci combat bi dëgg Siteu dëggal boppam. Jaxaat ak Balla Gaye.
Bu dëggalee boppam.
Ñu xeex. Xam nga tey Balla Gaye daan na Siteu du gàcce. Parce que ñoom Balla Gaye ñoo mag Siteu fuuf bëre. Ñoo ko mag ci làmb fuuf. Nga xam nga la léegi nag ñi ragal du jam guy. Tey gàllaaj yi yëpp buñ la ko takkalee, takkal lay musique, takkal lay sagarte, boo duggee ci géew bi ñeme woo suul say tànk, lan la ban njëriñ lay am?
Ok.
Li ma jaaxal kay ndax mooy ndax Siteu bu arbitre suulee dina taxaw ci kanam Balla Gaye, dina suul ay tànkam.
Est-ce que gëm nga ni dëgg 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 Siteu war na mën a am ci Balla Gaye dara loo xamante ne lu spectacle lay nekk?
Xam nga Siteu xale la, waaye li dafa am lu des ci moom sur le plan technique, sur le plan frappe ak sur le plan doole. Siteu bu liggéeyee dëgg mën na am doole ju muus.
Soo amee boxeur yu am xam-xam, mën nañ koo jàngal loo xam bu ko répété mën na cee dal ci contre Balla Gaye.
Ok.
Parce que mbër muy laaw, saa boo defee retrait raaw bi lomb, boo ko remisé lu ne mën naa xew.
Ok.
Waaw.
Mais gis nañ Siteu muy bëri Modou Lo, nangul benn yoon Modou Lo jàpp ko. Cette fois-ci bu ñëwee ci digganteem ak Balla Gaye bëgg indi loolu, est-ce que Balla dina mën a dindi loolu noonu bëri ak moom?
Non, xam nga Balla day mbër moo xam mënul xaar, te Balla ñàkk xaar moo tax muy ñàkk muy daanu. Balla Gaye ñi ko daan ñëpp ñàkk xaar lañ ko daanee.
Ok.
Te làmb dafa am fooy toll foo xam ne waroo daanu jël yu yomb yooyu. Non non.
Ok.
Balla bu yootee ba jàpp Siteu, làmb bi dañuy tàggoo fi ñu taxaw la ñuy tàggoo ñoom ñaar. Ndax jàpp bi mooy sama problème. Ndax ki ngay dàq di nga ko jàpp.
Ok.
Waaw kay.
Balla nan la war a ñëwee?
Arbitre ne pire, Balla pied gauche la, Siteu pied droite. Arbitre ne pire, Balla dox jéego par pas, roose ko gauche bi, raw ko roose ko droite, daw jàppante ak moom bëre. Loolu kese la.
Ok.
Parce que Balla tamit mbër la de. Balla moom bu amee 50% du moroom gone yii de. Te Balla mi ma gis nii am na lu mu bëgg. Waaw, parce que tamit xam nga man ñëpp dañ maa tegoon ne ñëpp dañ ne man noonu Balla Gaye laa. Ñëpp dañ ne man noonu Balla Gaye laa. Sénégal da ngay sauver nit ba bañ ba sauver nit ñu ne noonam nga.
Ok.
Ba ma laan di wax ne Balla Gaye 10 jours 50 kilos moo yàq combat am, moo yàq carrière am. Ñëpp dañ maa bañal. Tey ñëpp nangul nañ ma.
Ok.
Moom mbër mi nangul na ma.
Ok. Mais li jaaxal gars yi, gis nañ à chaque fois fu Modou Lo essayé wala mu bañ faa réussir, dañuy gis Balla Gaye dafay bëgg a dugg wane li nga xamante ne mooy exploit yooyu. Nan ko gisee?
Bul fàtte ne nag Modou Lo ak Balla Gaye ñaari kuy lañ, mënu ñoo bokk mbalka. Ay wujju lañu. Bu ki jëndee jasneer, kenn na liggéey ba jënd jasneer. Fu Modou Lo làmb mu dëgër, bu fa Balla Gaye duggee danay fexe ba mu nooy.
Ok.
Waaw. Parce que chaque jour Balla Gaye day bëgg a wan ne man maa mën Modou Lo.
Waaw.
Waaw, léegi nag day bëgg fu Modou Lo dugg mu dëgër, moom bu fa duggee mu nooy.
Ok.
Te loolu liggéey dong la.
Ok.
Waaw.
Mais Siteu dafa jàpp ni moom mën na dafa réussir ci combat mook Lac de Guiers, combat mook Modou Lo. Moom taxawaayam lan la war a mën a nekk bu ñëwaatee def même chose?
Réussir mooy nga daan yëkk ñu yëkkati sa loxo.
Mais ñoom loolu lañ jàpp.
Loolu du VD. Ñaari défaite. Défaite daw. Victoire daw. Loolu mooy lii.
Mais gars dañoo jël favori jox ko gars yi la.
Xaaral ma wax la.
Waaw.
Jamono bi may taxaw fi naan leen Modou Lo su ma ko indi woon ci làmb contre nu mu tudd, contre Modou Lo, Siteu bu ma ko indi woon, day daw ba niil. Wala daw mu daan. Acca fu làmb ja mujj, daw na ba mu xajam. Léegi problème mu Siteu ak Balla Gaye, ndax Balla Siteu dina taxaw? Man loolay sama problème, man li ñuy wax yëpp waxuma ko.
Moo Siteu taxaw.
Te ndax dina taxaw ba pare. Xam nga tamit nit du jàng, nit du tari lu mu xamul. Nit
Nit du tari lu mu xamul.
Am fan la am ci alxuraan? Man de boo ma tari am na saar yoon boo ma ko tari loon du ma ko tari, damay gàtt.
Coach, nu ma la déggee dafa mel ni yow da nga jàpp ni Siteu sañul xeex ak Balla Gaye ci digg géew bi.
Loolu laa bëgg na suul ay tànkam. Sëñ bi 100 millions, 300 millions, 200 millions, 90 millions, kenn du ko liggéey ci ñaari fan. Siteu tey xeex taxaw xeex ak Balla Gaye, ñu dóorante dóorante ñu bëre, Balla Gaye daan ko du gàcce. Balla Gaye daan nañu ko gën a capable. Waaye léegi Siteu xeex ak Balla Gaye, Siteu tey bu dëggalee boobu xeex ak Balla Gaye mën na jumloo Balla Gaye, lépp pexe la. Man am naa xam-xam boo xam te boo ko jox waxoon ci réseaux sociaux, man wax yàgg, man yàgg naa di wax ne man mbër bu ma yóbbu ci làmb Balla Gaye du la daan.
Mbër boo yóbbu ci làmb.
Man yàgg naa ko wax man. Man mbër bu may conseillé ci làmb Balla Gaye du la daan.
Lu wax loolu?
Damaa xam faiblesse am, xam fooram.
Li faiblesse su Balla Gaye?
Du ma ko wax. Wallaay du ma ko wax. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke xam naa ko. Barke Seydina Mohamed.
Ci côté bëre la wala xeex?
Ci côté bëri xam naa faiblesse am, ci côté xeex xam naa faiblesse am. Parce que dama koy topp depuis muy bëri, maa ngi koy topp. Am seen Modou Lo, Lac de Guiers, ñëpp xam naa seen fort ak seen faiblesse. Parce que damay toog fii ci YouTube bi di jàng, di xool seen ancien combat yi, di xool bi ñu nekkee au top, di xool bi ñu wàccee ak bi ñu yéegee. Parce que lamb la, sport la ñuy dund. Keroog toog naa fii dugg def spécial nu mu tudd Thiat Daouda Fall. Seen tollu huit combat wala quatre combat bu exemple. Xool ama neex. Après man bu ma xoolee automatiquement dina xam ne fii la waa ji war a jaar, fii la war a moytu.
Ok.
Parce que tamit nit ki booy wax ci moom da nga koy maîtriser.
Ok.
Te Balla Gaye dama ko maîtriser Modou Lo.
Si diggante bi laataa làmb ji di ñëw, Siteu ak Balla Gaye, Siteu mën na ëpp Balla Gaye doole?
Siteu xale la. Nee naa la chaque jour man la Siteu, Liss Ndiago, Diop 2 ak Presse.
Waaw.
Ñii amaguñ doole. Parce que ay xale lañu. Siteu li mu war a ne ci yaramam dëgg newu ko.
Musculation bi mu war a def dëgg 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 Siteu def ko. Xam nga nag problème mu jeune lutteurs yi, xam nga mooy seen problème, bu ñu amul combat dañuy maintien, loolu moo leen tardel ci état de forme. Waaye nit boo amulee combat da ngay def quatre séances musculation par jour, ngoon nga dem din nga noppalu vendredi, samedi, dimanche.
Ok.
Waaw, quatre fois Siteu war na ko def musculation ci semaine bi, noppalu 3 jours, quatre fois chaque jour war na dem yëg din.
Ok.
Waaw.
Première face to face su Siteu ak Balla Gaye, coach Assane Ron, lan nga ci namm?
Yàlla bu mu am xeex, waaye nag Balla Gaye na ma tiir rek. Tarkindaa yi moom boo lekkee seen avance seen làmmiñ daa rëy moom dañuy wax de. Te damaa xamul ndax maîtrise bi Balla Gaye war a am dina ko am, parce que Siteu moom ku lekk avance même boo koy daan muy daan bala ngeen a bëre di nga dégg moom. Siteu moom kuy bëre ak moom booy boo nga bàyyi ko wax ji wala nga wut casque indale ko ci signature bi. Soo bëggee dégg di nga dégg, soo bëggul dégg di nga dégg. Noonu moom naturel noonu la moom. Moom tarkindaa yi moom yii Siteu daa mën a wax.
Mais am ñu doon wax naan première face to face Siteu ak Balla Gaye, est-ce que Siteu du ko dóor?
Dóor kan?
Dugal ko ku.
Balla Gaye du Lac de Guiers de. Balla Gaye du Lac de Guiers de. Billaay Balla Gaye du Lac de Guiers. Balla Gaye boo ko dóoree mu dóor la de.
Waaye tarkindaa yi neen dara du xew de bu ñu dugalee Balla Gaye.
Nga de. Laa ilaha illal kan? Lac de Guiers de bu doon Lac de Guiers moom, bu doon Siteu Lac de Guiers la moom garaawul, waaye Siteu Balla Gaye la. Bu koy dóor muy fayu de. Si con signature boobu na Balla Gaye taxawee nële, Siteu taxawee nële, alkaati yi taxaw ci diggante bi.
Buñ jegante.
Kon buñ jegante ku ne di wax li ngay wax.
Ok.
Waaw.
Siteu jël Balla Gaye, Modou Lo amagul làmb, Sa Thiès amagul làmb. Sa Thiès dañ doon wax ni Balla Gaye Modou Lo. Wala Sa Thiès Modou Lo. Actuellement léegi lan nga gis?
Xam nga Modou Lo moo yor cëgal guyam. Modou Lo moom fi mu toll nii amul lenn lu ko nit di wax ci làmb. Mooy roi des arènes. Modou Lo kenn mënu ko force ne ko jël Sa Thiès, kenn mënu ko bañal Sa Thiès.
Mais moo Sa Thiès làmb la.
Làmb la. Sénégalais yi bëgg nañ ko. Ndax Modou bëgg na ko. C'est important. Déet dañuy waxtaan. Man bëgg naa ko tey parce que yéene naa Sa Thiès. Ndax Modou moom bëgg na ko. Xam nga tey bu ko Sa Thiès bëggee Modou bëgg ko du am. Làmb ñaari mbër yi koy bëgg.
Mais am na ñu ne boo gisee Balla Gaye dem jëli Siteu, ah Sa Thiès moo gën a tax Balla Gaye dem jëli Siteu pour mu bàyyi ko ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Waaw loolu moom bu dee loolu am rafet na. Waaye di problème bi mooy déggoo problème bi du Sa Thiès de. Problème bi Modou Lo la, Modou mooy cëggal guy gi. Mooy xalifa bi. Xalifa bi moo naan nii. Akay dafa dal. Ah noonu lay def de. Modou moo naan nii. Ne leen nii. Affaire bi tàkk. Mu ne nii. Bal ba tàkk.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Mais Siteu am na sens rek. Bëre titre roi des arènes bëgg ñëwaat bëre titre empereur.
Ampleur. Non Siteu tamit dama lay wax nag rek coow li bari na lool waaye Siteu nag daa am buzz. Siteu wax ji bari na lool, coow li bari na lool, waaye promoteur bu ko tëgg doo perte.
Waaw.
Parce que tarkindaay dañoo solidaire.
Waaw.
Dañoo solidarité.
Ok.
Dañoo jàppoo doon benn.
Ok.
Te ñëppay dóorandoo.
Ok.
Ñoom bëri ñoom daa métti de.
Ok.
Balla Gaye yëg ni sa la rapide Samba Lawbe de. Bu yow mu fàttali noppam te lu mu entraîné na ko xeeb. Loolu daal laa ko mën a conseillé.
Moom Balla Gaye.
Balla Gaye li nga xamante tarkindaay boo amee combat day ñëw sa kër, day ñëw fi ngay entraîné, boo demee Espagne sax ñu fekk la fa. Barki Seydina Mohamed. Laajal Modou Lo. Modou Lo fi ni boo ko joxaat avant Siteu mun la merci. Yoo auzu billahi mina shaytaani rajiim. Ma ne bu ma nekkoon mbër, tension da koy monter, day monter sama tension. Wecc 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 oh. Sama ja gars yi jàmm gën gii. Surtout waa jooju nu mu tuddati?
Pimpi.
Pimpi. Pimpi maa ngi koy nuyu. Ñoom Pimpi. Man seen avance dama ko lekk. Pimpi dama ko faa. Pimpi maa ngi koy nuyu bu baax. Borom baax la keneen romb na fi yor benn liberté. Feneen na waxtaan ak gars yi waaye gisuma nag quoi. Muy taxaw ni yor benn liberté. Xam naa dañu ko éviter jour ba alburax. Bi mu ñibbi nag mu jaar fii quoi Pimpi. Pimpi borom baax la. Xam nga nit ñi il faut ñuy bàyyi xam nit ñi bëgg a mel noonu rek. Pimpi nit ku baax la, fii la jaar keroog. Gaari liberté bi kaf nuyoo saafonteeg gars yi, maa ngi toog ni ci ruq bi lay pàtt rek. Waaye nit ku baax la. Waaye bu xuurlee baat bi nag moom. Oh doo ko aja Pimpi. Pimpi dama ko faa. Jaayu gars yi.
Am na solo.